Mbëkk mi ba ñàkk ci seen bakkan. Rien que ci diggante 2021 ak 2022 rek, 333 migrants sénégalais ñoo faatu ci ndox mi ndax bëggoon na wutali bitim réew, bu nu sukkandikoo ci rapport bu Organisation internationale des migrants fësal. Waxuma la ak 2023 bii nga xam ni daanaka semaine bu jot luy tolloog 10 nit faatu ci ndox mi, di ay ndaw, mag, góor, jigéen, ba ci ay liir yu tooy xib. Ku dem Bargny, Fass Boye ak feneen, fekk fa ñu sëngem ba tey di jooyta noppeegunu. Mbokk yi, lii poussé ndaw ñi ba ñu songu géej gi te mu leer leen ni dee xaj na ci, mooy chômage bi, ñàkkum liggéey gi, désespoir bi, maanaam ñàkk yaakaar gi ndaw ñi ñàkk yaakaar ci réew mi, injustice bi am ci administration bi, kumba am ndey, kumba amul ndey gi. Jàng ba am diplôme boole kook mën li ngay def, ñu ni la toogal nele, mokkal nga waaye amoo mbokk, xamuñu la, dangay xaar. Li poussé ndaw ñu bari ba ni jël gaal gi di faatu, moom la yeneen i ndaw di dund ci réew mi, waaye ñu ni jaru ko, nanu toog suñu dëkk te liggéey. Tax ñu kër kër yi ba am seeni moto wala jakarta, fas yéene cak-cak ngir am lu leen.